Dañu wax ni nañu defal Sëriñ Babacar Sy jàkk. Am na tubaab bu nekk ca Tugal, moo doon chef de gouvernement booba, indépendance yi amagul. Mu joxe des instructions fermes ni bu jàkk ci am, joxe des instructions secrètes ci gouvernement général, kooko jox gouvernement du Sénégal, ñu ni jàkk ji du am, waaye fokkit am ku leen couvrir. Mooy nañu wut 80 signature nit Yàlla, 40 Mauritanie, 40 Sénégal. Te fekk déposé naa dossier bi ba noppi. Bi signature yi jeexee, dañuy naqadal mag ñi, ni leen jàkka ji du am, ba ñoom ñépp ma yëg ci seen pas-pas yëq-yëq. Ma dajale leen ca Tiwaawan, ni leen benn baat rekk laa leen di wax: ndax mas ngeen a dégg ñu tàgge sunu borom? Ñu ni ma déedéet. Ma ni fekk tàggewuñu ko, jàkka ji dana am. Waaw. Waaw. Jibril Gueye Samba Ngoone jóg taxaw ni sangu njolloor waxati na. Ni bu mu juddoo ba léegi mësuma dégg baat boobu la, bu ñu leen tàggewul Yàlla. Mu ni man day Jibril Gueye Samba Ngoone maa ngi koy soog a dégg. Waaw waaw, wallaay. Ma dem seeti gouverneur, fekk mu ñaawal kanam nga lool bu ma naka la agsi rek, mu ni ma lan la? Ma ni ko négal ba ma agsi. Mu ni ma déet, dossier jàkk ji la moo la indi, maa ngi 80 signature yu ci opposé. Ma ni ko wante doo sëriñ. Mu mel na ko jaaxle. Ma ni ko xamuloo ni doo sëriñ, chef administration nga. Ma ni ko jox naa la dossier boo xam ni mi ngi ànd ak titre foncier, mi ngi ànd ak plan bu travaux publics approuvé. Ma ni ko sa signature rek lay laaj si, waaye sama wàllu Yàlla laajuma la ko. Waaw. Ah, ma gis kanam gi commencé di rafet. Ba mujj mu laajal ma tee, ñu defaral ma tee indi.
Mu laajal ma petit four, ñu jël petit four indil ma, ñu commencé waxtaan tuuti, mu jël téléphone bi téléphoné commandant cercle, ni ko jox ko autorisation, génn naa ci bu moom ci kenn tuddati. Pour wax la ni nitu Yàlla dafa man boppam. Waaw, mu yónni la mu antu, bu mu tax nga defe ni yow a. Erreur gënu ko garaaw. Erreur gënu ko garaaw. Nitu Yàlla dafa man boppam. Bu lay yónnee mu réussir, bu mu tax nga defe ni yow a. Waaw. Ah, bañ ca jógee nag ñu ne ah, lenn daal moom mënula nekk, moo di kenn du leen may ngeen jàng burtu. Jox nañ ñu ay instruction yu ferme, bu ngeen jàngee burdu ñu fetal leen. Ma woo ñépp ñu ñëw, man leen ko ngeen gën a bëgg ci àdduna, ñu ni sëñ Babacar Sy. Ma ne namm ngeen ko walla namm leen ko? Ñu ne namm nañ ko kay. Ma ni kon nan jàngi sunu burdu. Jeex na. Waaw, wallaay. Tabarkalla, naka la ñu julli timis, ma ne ku nekk buy ñëw na sol mbubb bu weex, ndax bu nuy fekki sëñ Babacar mbubb bu weex rekk a yàlla ci ñu. Waaw, ñépp sol mbubb yu weex ñu ñëw jàng ci burdu. Benn officier français ñëw déy ma ni ma gouverneur nee na bañul ngeen jàng burdu bi, waaye ngeen wàññi haut-parleur bi. Ah, ba tax na boo amee kilifa bàyyi ko rek muy def. Waaw, parce que ci ngay xam jomi Yàlla. Ca yoonu Mbuur, ca yoonu Mbuur, ma dem Mbuur, ñu ni du fi wax.
Ñu jël ci doomu aadama lu dul jeex, drogué leen, jox leen ay soupière ki ay assiette pour ñu di ko dóor. Di bum fi waxe wallahi. Ma agsi, nit ñépp daje. Keroog laa jëkk a wax, yéeg ci kaw taabal, taxaw ci kaw taabal. Mu mel na yooyu paase, boo ko dee seet te sa kilifa doyu la, foo jëm? Foo jëm? Tubaab yi rang fii ni du ko fi waxe, politique yi rang fii ni du ko fi waxe, sëriñ si rang fii ni du ko fi waxe, nga taxaw ci kaw taabal waxe ko. Loolu moo lay won lu kilifa di jëriñ. Te it bu la ko defalee ba noppi nag, yaa ca des. Su la ko defalee ba noppi, yaa ca des. Alaaji Salif Mbeng moo jóge Ndar dem seeti sëñ Babacar Sy, ni ko li ngay dégg ci coow li yépp, benn nit a ko waral, sa doom bu ñuy wax Cheikh Tijani. Dama bëgg ci sa darajay bopp nga won ñu sa bopp ci moom. Am na sax ñuy wax naan danga ko bëgg def sa xalifa ta xaleel. Mu ni ko waruñu ko woon tudd, danaa ko def. Waaw. Alaaji Ousmane Ndiaye Thiass, Ousmane Ndiaye Thiass bu Ndar, ngeen xam ko. Nee na ma dañu nekk ci fexeel la. Nee na ñu tudd ma Sëriñ Aman Njaay Sirwaal ca Kawlax, ni lu mu ñaan rekk Yàlla def ko. Nee ma dem Kawlax fekk ko fa. Nee na booba 100 000 am na solo. Nee ma yóbbul ko 100 000. Nee na mu ni ma doo dem di dangay fanaan, ma seet ba xam lu xew. Nee ma fanaan. Nee na bët set mu woo ma, ma ñëw, mu delloo ma 100 000. Nee ma ni ko lu xew? Mu ni ma dama gis ñu ceene Sëriñ Babacar Sy, ceene tànkam, ceeney loxo, te comme dundatul, ku tolloog moom daraja ngeen koy bëgg a def. Mu ni ko waaye bu paasee lu ñaaw dana.
Joseph Mbaye ni ma man mii maa seeti woon sa maam ju baax ja, te booba xaw ma ni sa maam la, muy Alaaji Ablaye Sow ca Dagana, ne ma yóbbul ko 100 000. Nee ko nga defal nu ñaan. Ne mu ni ma mbaa du Cheikh Tidiane a tax. Ne ma ni yecc. Mu ni ma bañ koo boot ba léegi maa ngi ko ñaanal. Kon ñaanu benn bés du ko faj. Ne dellu ma 100 000. Wallaay. Nee na ma ni kon nag pexe politique ci des, nañu neexal ñu jege sëñ Babacar Sy, ñu fexe ba dootul déglu Cheikh Tidiane. Nee na ñu dem ca dema dema dem ba yaakaar ni jeex na. Booba ñoom xamuñu ni góor gi Sëriñ Babacar maa ko ëpp responsabilité 10 yoon. Xam na ko. Waaw. Nee na ñenu neexal yépp, neexal si ñu ni def nañu travail. Nañu dem seeti góor gi, wax ko ay soxlay caaxaan yu bare. Ne mu ne tekk ba mu yàgg ni ah, xam naa dafa mel ni daf fi fekkul nag boroom kër gi, ngeen xaar ba mu ñëw. Lii mooy tax nit di attaché ci nit. Waaye ki nga dundandoon ci jàmm, jaaru leen fenn, naka ngay attaché ci moom? Mënul nekk, mënul nekk. Coono bu jiituwul pas-pas du mën a nekk. Coono bu jiituwul pas-pas du mën a nekk, mënul nekk, mënul nekk. Waaw. Ah, dafa fekk nag Sëriñ Muniiru Saar daan na wax ni bu ñu ne woon Yàlla ñëw na Dakar, ne di nga gis ku defar ndékki lu baax di ko wut, waaye di nga gisit ku wut kàcciri gu baax di ko wut pour caw ko. Te looloo am.